أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax, di ñëwaat ak yéen ci beneen wàll ci défendre gi nga xam ne ñu ngi koy défendre tasawuf ak ñooñu tasawuf yi. Tey nag xam naa ne dañuy noppal téere bi nga xam ne moom la ñu nekkoon fan yi yëpp, te muy taqdisul ashxaas fil fikri suufi, ngir wax ci benn mbir boo xam ne xëy na gendiku lay doon ci benn jëmm wala boog benn téere ci téere yi nga xam ne siiw na ci ëtt bi wala ëttub werante wi, ñu koy ngawti moon ngawtee saa su nekk, wala di ŋàññi boroom saa su nekk. Te ŋàññi googu nag ak ngawtee téere boobu du tey, maanaam ca jamonoy boroom téere bi la woon wala ca jamonoy ba téere ba di génn. Booba la ŋàññi yee tàmbali woon, booba la wax ci téere bi ak wax ci boroom wax ju ñaaw, booba la tàmbali ba tey nag mu nekk fi. Jëmm jooju ñuy waxtaane nag mooy jëmm ji nga xam ne li nit wuute ci moom, maanaam xamuñu nit koo xam ne wax baree na ci moom nu wax baree ci kii nga xam ne moom la ñuy wax ci moom ak ci téere bi, muy Muhiddin Ibnu Arabi Alxaatimi. Muhiddin Ibnu Arabi Alxaatimi ci téereem bi nga xam ne moom la ñuy wax Alfutuxaat Almakkiya. Téere bi nag muy téere boo xam ne gu saxuk nisba la ci moom, maanaam moom moo ko taalif, loolu werante amu ci, werante mosu ci amit. Am wax yu ca nekk yoo xam ne moom la ñuy jël di ko wax, te loolu dana ci indi ay misaal. La ko dalee ci Ibnu Taymiya ba fii ñu toll nii, daanaka lépp lu fare ci ñi nga xam ne ay salafiste lañ, diine ji nga xam ne ca lañ yaakaara dugg àjjana mooy ŋàññi Ibnu Arabi ak ŋàññi lii nga xam ne moom mooy futuxaat. Léegi nag ñun sunu wax nekkul tey ci défendre borom téere bi, nekkul tamit ci taqdis ko ak wone ne nit ku sell la ku dul juum, waaye dañuy wone benn kanam rek goo xam ne gu ñu xam la ci moom, ñun ñu jéem a comparer kanam googu ak li ñu koy tuumaal ba xam mën nañoo ànd wala déet. Mën naa wax ne lépp luy salafiste wala luy wahabisme, luy wahabiste ci àdduna, ñoom ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku xam ak ku réer, ñoom ñépp dëppoo nañ ne, ak xëy na sax ñu bari ci sufiyanke yi ñi nga xam ne seen bopp yi dara nekku ci, maanaam ñépp ànd nañ dëppoo ci ne kii ñuy wax Ibnu Arabi Alxaatimi Muhyiddin moom daf doon woote lu ñu tuddee waxdatul wujud. Naam, loolu man maa koy dëggal. Ibnu Arabi dafay woote lu ñuy tuddee waxdatul wujud. Waaye tamit lépp luy wahabiste ci kaw suuf dëppoo nañ ne waxdatul wujud googu Ibnu Arabi doon woote mooy Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla. Maanaam da ngay jël li Yàlla bind boole ko ak Yàlla muy doog a nekk Yàlla, c'est-à-dire alxaaliqu aynul maxluuq wal maxluuqu aynul xaaliq. Yaakaar naa loolu képp ku nekk ci WhatsApp yi xam nga li may wax. C'est-à-dire ñoom tëral nañ tëral goo xam ne ñoom dañ cee dëppoo.
Ci ne Ibnu Arabi lim doon woote loolu wahdatu wujud la tudd. Te wahdatul wujud mooy lan? Mooy nga wone ne Yàlla ak jaam bi ci boppam dafa amul différence. Maanaam ñu naan jaam a ngi nii, Yàlla ngi nii, lépp Yàlla la. Lépp Yàlla la mooy lan? Mooy xaj bi ak mbaamu xuux bi, nit ki, jinne, miir, lépp mooy Yàlla. Waaye Yàlla nekkul benn mbir boo xam ne danga naan Yàllaa ngi ne mën a wax ne jaam baa ngi nii, loolu mënta nekk. Te loolu la Ibnu Arabi doon woote. Te loolu nag lañ bëgg a leeral, wala lañ bëgg a ñun wahdatu wujud waxoon nañ ca lu jiitu, wax lan mooy wahdatu wujud ak mutasawifa yi lan lañu gisee ne mooy wahdatu wujud ak yu mel noonu. Liir nañ ci téere, wàcce nañ ci ay textes yu bare bare bari ngir wone ne ñoom dañoo bëgg a wax ne wujud bi lépp benn wujud moo am boo xam ne qaimun li nafsihi, muy Yàlla subhanahu wa taala. Leneen lu dul moom, loo yëngatu, loo def, loxo ma ca nekk. Su dul moom dara daf dul am. Maanaam moom mbiram su rocceekoo ci lépp, léppay dem ci adam. Loo gis muy dox ak lu muy yëngatu ak lu mu xef, lu mu tëdd, lu mu daw, lu mu waaxu, lu mu ŋaang, lu mu ñépp, lépp moom mooy doxal. C'est-à-dire tarfata aynin, seconde gum ci teggi loxoom ca loola rek, loola ci boppam daf dul amati. Kon loola mën nañoo jàpp ne sax amut, waaye li am mooy li nga xam ne moom kese moo am te amam gi bawoowul ci kenn. Leneen lu dul moom, moom moo la amal. Loolu nag duggul ci ne loola nga xam ne moom moo am, moom la ñu amal te muy jaam bi wala muy mbindaafon mi Yàlla bind, loola dafa nekk Yàlla. Déedéet, jaxasewuñu woon Yàlla ak jaam bi. Bi gaa yi dikkee nag lañ wax ne wahdatul wujud mooy Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla, comme ni nga xam ne ñun dégg nañ ko ba booy na sunuy nopp. Xam naa ne nag tey biñ nar a def moom dana nekk boo xam ne xëy na ñu baree baree bare gan lay doon ci ñoom, mooy ñuy wax ci Ibnu Arabi wala bokk ñu koy dàqal lenn loo xam ne daanaka mën nañu wax ne àdduna bi boo ko daanaka xaaj bi moom dëppoo nañ ci ne loolu lu am la moom. Waaw, boo ne Ibnu Arabi day woote wahdatu wujud, loolu dëgg la, maanaam loolu, maanaam Ibnu Arabi day woote wahdatu wujud, loolu dëgg la. Léegi nag li dul dëgg mooy lan mooy wahdatu wujud bi muy woote moom. Ñu ne wahdatu wujud bi mooy lépp loo xool rek Yàlla la, Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla. Xawma lan, subhaana man xalaqal ashyaa wa huwa aynuha, comme li gaay doon wax. Léegi nag loolu ñaari mbir moo am. Benn, ñu waxal ko loo xam ne waxu ko, te loola moom la ñuy jiital nii, mooy lii ñuy bëgg a wàcce ni wala lii ñu wàccee ba noppi, mooy wax ji ñu wax ne Ibnu Arabi moom moo wax ne alxaqu abdun wala arrabu abdun wala Abdu rabbun, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa daaka rabbu, fa daaka maytun, aw qulta rabbun annaa yukallaf. Ñu ne loolu Ibnu Arabi moom moo ko wax. Maanaam lu mel noonu day am léeg-léeg ñu wax la ko loo xam ne lo jëmmi wax ji ci boppam da ko waxut. Ñaareelu mbir ba mooy ñu waxal ko loo xam ne moo ko wax, waaye nag dafa am jubluwaay bu mu ci def moom, jubluwaay bu mu ci jublu. Jubluwaay boobu nag wuute na ak jubluwaayu ki ko liir lim ci déggee, ñaari bokkuñ. Léegi ki ko liir moom su boobaa moom moo war a faj boppam. Faj bi mooy lan? Mooy mu dellu ci biir téere bi, mu liir téere bi ngir mën a xam moom lan la jublu ca wax sàngam ja mu wax ca jukki sàngam wala la mu wax ca palaas sàngam. Su boobaa kooku dootul problème mu Ibn Arabi, waaye problème waa ji la. Su fekkee ne nag dañ koo waxal lu mu waxul nga gis ko ci téere bi tamit, loola sa problème mu waa ji la, du problème Ibn Arabi. Waa ji ci boppam mooy taxqiq masala bi ba xam ne est-ce que lii ñu tuumaal Ibn Arabi nii te mu moom mu fekk ko ci biir téereem, est-ce que saxiixu nisba ci Ibn Arabi wala déet? Maanaam kilal jaanibayn, maanaam ñaari boor yu nekk ci ñaari boor yi yëpp, ñaari mbir yi yëpp bu mu ci manti doon, Xata bi fan lay doon wala problème bi fan lay doon? Mooy ki koy liir. Kon ki koy liir, même su liiree loo xam ne fekk na ko ci téere bi, moom mooy taxqiq ba xam loolu saxiix nisba bi wér na ci moom wala luñ ci dugal la. Kooku devoiru kan la? Ki liir. Devoiru ki liir la itam. Est-ce que wax ji daf cee jublu lii ma ci dégge wala am na leneen luy kii? Loolu moom mooy gëstu ci biir téere bi. Léegi nag pour ngeen xam ne gaa yi bari nañ coow lool te duñu liir, loolu tey lay leer. Ibnu Arabi nag xam naa tey moom duñu ñëw ngir wax moom mooy kan ak fu mu kii weeg yu mel noonu. Nañ doyloo ci wax ne rek moom mooy Ibnu Arabi, ñu ngi koy wax Muhammad Ibnu Ali Alxaatimi. Andalus la juddoo, fa la dëkk, waaye mi ngi faatoo fii ci Syrie wala boog ci Dimashq. Waaw, dañ ko buñ boo waxee Ibnu Arabi nag mooy waa ji, mais Ibnul Arabi nag kooku beneen waay la boo xam ne maliki la, ku ñuy wax Alqaadi Abu Bakr Ibnil Arabi, Ibnu al Arabi, bokkut ak Ibnu Arabi mii nga xam ne moom mooy sufiyanke bi bind alfutuhaat al makkiya. Ibnu Arabi mii ñuy waxtaane nag mi ngi juddu ci 560, waaye mi ngi faatu ci 638, 638 ci gàddaay gi. Kon moom mën nañoo wax ne ci sixième siècle, septième siècle ci la doon dund, ci la doon dund. Xëy na lu des ci kiiwam bi yëpp, xëy na loolu beneen yoon lay am solo. Tey lu ñu am moo ñu ëppal solo foofu. Ñu ñëw ci mbir yi nga xam dañ ko koy waxal te wérut. Moo la ca jiitu mooy comme lii ma wàcce nii, boo demee ci téere bu ñuy wax Madaariju Saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, loolu téereb kan la? Téereb Ibnu Qayyim al Jawziya. Ibnu Qayyim al Jawziya. Ibnu Qayyim moom téereem boobu nag dafa am ku ko taxqiq, koo xam ne ab wahabiste la, ku ñuy tuddee Muhammad Hamid al Fiqi. Muhammad Hamid al Fiqi googu ci taxqiq bi mu taxqiq Madaariju Saalikin bu Ibnul Qayyim, ci jukki bu njëkk ba, boo ca demee ci page 60, da ngay fekk ci bi muy taxqiq benn wax boo xam ne Ibnul Qayyim wax na ko ca kaw, moo di ne ñi nga xam ne ñooy wax waxdatul wujud, te moo di ne maa samma wujudun qadimun xaaliqun wa wujudun xaadisun maxluuq. Ñoom dañuy wax ne ñiy wax waxdatul wujud, Ibnu Qayyim mooy wax, mu ne ñiy wax waxdatul wujud tàqa dañoo wax ne amu fi lu ñuy tuddee naan li kii mooy ki bind ki yàgg ki, maanaam ki nga xam ne qadim la, ki fi mosoon nekk, ak ku ñuy wax wujud boo xam ne xaadis la, maxluuq la, ak koo xam ne ku Yàlla bind la, ku fi nekk. Déedéet. Bal wujudu hada al aalam huwa aynu wujudillah. Ñoom dañuy wax ne maanaam Ibnu Qayyim daf ne ñiy wax waxdatu wujud dañu ne lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Fa laysa inda al qawmi rabbun wa abdun. Mu ne gaa yi ñu naan lii Yàlla la, lii jaam bi la, ne loolu amul ci ñoom. Wala malikun wa mamlukun, amul luñ naan kii mooy ki moom, kii mooy ki ñu moom. Amul luñ naan rahim ak marhum, kii mooy aji yërmande ji, kii mooy ki ñuy yërëm te mooy jaam bi. Wala aabidun wa maabudun, amul ki naan kii mooy kiy jaamu, kii mooy ki ñuy jaamu. C'est-à-dire lépp mooy Yàlla. Wax jooju nag lu ñu war a xoolaat la ca kanam, waaye nañ ñëw ci borom taxqiq bi moom lan la wax ci suuf. Muhammad Hamid al Fiqi dafa wax ci suuf ne qaala Ibn Arabi alxaatimi, qaala Ibn Arabi alxaatimi, mu ne Ibn Arabi alxaatimi wax na, cheikhu suufiya, ki nga xam ne moom mooy sëriñu sufiyanke yi, annaatiqu bi lisaanihim, ki nga xam ne mooy wax ci seen làmmiñ, maanaam moo leen di waxal, moo wax ne ar rabbu al Abdu rabbun war rabbu abdun, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf. Mu ne Ibnu Arabi moo way way wii. Way bi li muy wax mooy ne Yàlla jaam bi Yàlla la, waaye Yàlla tamit mooy jaam bi. Kon kan la ñuy taklif, kan la ñuy togg jëf?
Su fekkee da nga ne jaam bi lañ war a togg jëf, jaam bi Yàlla la. Su fekkee da nga ne Yàlla lañ war a togg jëf, Yàlla kenn du ko togg jëf. Kon jëf ci boppam moom moo fi amut, maanaam jëf ci boppam moom moo wàcc. Kon suquutu takaalif la way wi di woote, maanaam di appliquer lu Yàlla santaaneeg yooyu amu fi. Kon ki wax wax ji moom gëmul ne Yàlla dees ko war a jaamu moom. Ñu mu ne Ibnu Arabi moom moo wax lii. Gis nga wax ji, képp koo xam ne mën ngaa saxal, man de bépp wahabis boo xam ne mën ngaa saxal lii, mën ngaa saxal ne Ibnu Arabi wax jii nii Ibnu Arabi moo ko wax, man moom mën naa bàyyi sufiyanke yépp laay ba daati ñëw bokk ci yow li nga gëm yow. Wahabisme ga nga gëm ma ñëw ànd caag yow, ñun ñaar ñu ànd dem xeex sufiyanke yi. Su fekkee ne lii wér na ne Ibnu Arabi moom moo ko wax, maanaam lii aw fen wu tooy xepp moo nekk nii ngeen gis, te ñépp ñu ngi koy wax. Maanaam ñoom alpha ak ay aatumaan ak gaay moom foo toll man ci ñoom laa njëkk a dégg ñuy wax loolu. Ma xoolaat ndekete loolu ñoom ci seen giir googu bind nañ ko ci seeni téere. Ndekete man li ma xamoon leneen la lu dul lii, te loolu danañ ko wàccee léegi nii. Kon képp ku wax wax ji, maanaam Ibnu Arabi su fekkee moom moo wax ji, kon Ibnu Arabi dafa gëm ne Yàlla du ku ñu war a jaamu, c'est-à-dire Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla, amul kuñ ci war a togg jëf. C'est-à-dire buñ nee jaam bi lañ war a togg jëf, kooku Yàlla la. Suñ nee Yàlla lañ war a togg jëf, Yàlla luñ koy toggee jëf xanaa dootul Yàlla, kooku dootu mu kala taklif ci boppam moom moo amatul. Kon julleeg woor ak kii ak yooyu yëpp day sànku. Lii du wax Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim donte Ibnul Qayyim li mu wax fii ci kaw nii, bu fekkee ne daf cee jublu sufiyanke yi foofu lay nekk erreur, mais am na ñeneen ay malaaxida yoo xam ne loolu lañ gëm, gëmul ñu ne ay jaamook ay kiiw ak yooyu am na. Yàlla ci boppam moo existé wul, lu ñu wax Yàlla dafa existé wul. Tabia lépp ngay boole, jaam beeg xeer yeeg lépp boo ko boole loolu moo lay jox égal Yàlla. Waaw, mais amul lu ñuy teg nee naan kee lañ war a jaamook lañ war a ragal, loolu amu ci. Waaw, loolu am na ñu ko gëm. Kañ lay nekk njuumte waxam ji nag mooy su fekkee ne gëm na ne ay sufiyanke ñoom ñoo gëm loolu, wala sufiyanke bu ñuy wax Ibnu Arabi moom moo gëm loolu doon ci woote. Ndax loola ka ka gëm di ca woote du nekk ab jullit moom, maanaam du gëm Yàlla. Ndax mënoo gëm Yàlla ba noppi ngay wéetal Yàlla nga ne Yàlla kenn waru koo jaamu, maanaam du ko ñu war a defal ay jëf, ndax moom existé wul. Da ngay may boole man ak diw ak diw diw ak li am lépp ngay boole mu jox la kenn ku ñuy wax Yàlla. Mais Yàlla amut, man ma am, Yàlla taxawee ne man ma taxawee nii amut. Kii gëm lii ma ne dafay nekk koo xam ne dafa génn lislaam, waxuma la génn lislaam sax, day génn yeneen diine yi sax. Waaw, du gëm ne dara am na fi loo xam ne loola lees war a jaamu. Waaw, léegi nag ñu def ci wax jooju ñu waxoon noonu, bayit bi ci boppam, bayit bi am na te Ibnu Arabi moo ko wax, waaye dafa am lu ñu inversé. Xam nga dañ ne al Abdu jaam bi, rabbun Yàlla la, war rabbu te Yàlla abdun jaam la, maanaam Yàlla jaam la, jaam bi Yàlla la. Loolu la ñu wax ci bayit bi. Bayit bi moom Ibnu Arabi ko wax, waaye waxin woowu ñu wax noonu loola ak aw fen la wu ñu ko taqal, c'est-à-dire loolu wérut. Li am mooy al Abdu xaqun war rabbu xaqun, loolu moo am ci li Ibnu Arabi bind. Léegi moom la ñu wàccee nii. Boo ko gisee da ngay fekk ne te lii Ibnu Arabi wax na ko bayit, ñaari bayit yi am na ci ñeenti téere Ibnu Arabi, am na ci ñeenti téere yu Ibnu Arabi. Maanaam Ibnu Arabi indi na ko ci Mawaqi'u Nujum, téereem la. Indi na ko ci beneen téereem bu tudd At-Tanazzulat al Mawsuliya, téere Ibnu Arabi la. Am na beneen téereem bu tudd Al Masail, boo fa demee na ko fekk ñaari bayit yooyu. Am na beneen téereem bu tudd Al Futuhatul Makkiya, mooy bi ñu nekk nii.
Boo ci dem da nga fa fekk ñaari bayit yii, waaye ñoom niñ ko bindee doo ko fekk de. Te niñ ko bindee loola dafa am ku ko def, c'est-à-dire am na ku def loolu ngir jublu wax ne Ibnu Arabi dafa gëm ne lépp Yàlla la, jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Loolu lañ bind ca fële. Ñëwal fii, fii da nga fi fekk mun la ar rabbu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Bayit bu njëkk bi rek, maanaam sadru bayit bu njëkk bi, xaaj bu njëkk bi ci bayit bu njëkk bi, loolu rek lañ changé, dugal ci, maanaam juutal ko, def ko aw fen, nga xam ne daanaka ku liir loola maanaam bi yépp day yàqu. Loola nag laa ne képp ku ko indi man loo bëgg mën naa la ko defal. Man ko ku indi ne Ibn Arabi moo ko wax te téere sàngam la ko waxee, nga ne ma téere baa ngi nii, page baa ngi nii. Loolu amut, na ko ñëpp xam, amul fenn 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 fu mu am ci téere Ibn Arabi. Léegi nag téere lii ma wàccee nii mooy alfutuxaat almakkiya, téere bi ñépp di wax, alfutuxaatul makkiya bi nga xam ne Ibn Arabi moom moo ko taalif. Lii ñu wàccee nii moom mooy al juz'ul awwal, juz'u bu njëkk bi ci futuxaatul makkiya. Lii nag mooy tab'a daarul kutub al ilmiya bu Beyrouth. Ci juz'u bu njëkk bi Ibn Arabi lan la fa wax, lan la fa wax ba indi wax ji, maanaam ma nga tàmbale woon wax ja alhamdulillahi alladi awjada al ashyaa an adamihi wa adamihi wa awqafa wujudaha ala tawajjuhi kalimihi. Day xëy na wax ji léeg-léeg day xaw a gudd. Boo leen xoolee fii ci la wax ne ar rabbu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Moom dafa bëgg a wax ne taklif ci boppam, togg jëf kan lañ koy def, c'est-à-dire kenn du ko def Yàlla moom tegal na le, Yàlla moom ab buur la, buur moom kenn du ko teg benn jëf. Kon mukallaf bi kan la? Ñu ne jaam bi. Ibn Arabi ne jaam bi dafa taxaw ci Yàlla taxawaayu mi ngi mel ne nit ku faatu ku ñuy sang, c'est-à-dire dafa mel ne jaam bi lépp lu muy dox Yàlla subhaanahu wa taala moom moo koy doxal, mooy yëngal, mooy def lépp. Dafa mel ne Yàlla mooy jaamu, mooy topp boppam, waaye di ko appliquer ci jaam bi, di ko appliquer ci jaam bi. Ndax jaam bi su Yàlla génnee ci bopp ci jaam bi ci boppam, ne ko léegi jaamu ma yow sa yëfi bopp, jaam bi du mën a yëngatu sax, du def dara, du def dara. Loolu la doon wax foofu nag ne maanaam jaam bi am na, Yàlla am na, waaye jaam boobu noonu li muy am munul defal dara boppam lu dul ne Yàlla mi nga xam ne mooy geneen am gi moom mooy participer ci amam googu. Kon moom daanaka amam gi kenn mënu ko itibaar ci dara. Loolu la doon leeral fii nag, ar rabbu xaqun wal Abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun anna yukallaf. Mu ne fa huwa subhanahu yutiicu nafsahu ida shaa bi xalqihi wa yunsifu nafsahu mimma tacayyana calayhi min waajibi xaqihi falaysa illa ashbaaxun xaaliyatun ala curushiha xaawiya wa fi tarjiici sada sirru ma asharna ilayhi liman ihtada wa ashkuruhu shukra man taxaqaqa anna bittaklifi dahara lismu almacbud wa biwujudi xaqiqati la xawla wala quwwata illa billahi dahara xaqiqatu aljud wa illa fa ida jacalta aljannata jazaan lima camilta fa ayna aljuudu alilahiyu alladi caqalt fa anta can alcilmi bi annaka lidatika mawhub wa an alcilmi bi asli nafsika maxjub fa ida kunta tatlubu fa ida kaana ma tatlubu bihi aljazaa laysa lak fa kayfa tara camalak fatruk al ashyaa wa xaaliqaha walmarzuqaati wa raziqaha. Fii mi ngi chara bayit bi mu wax moom, maanaam di wax ne Yàlla dafa mel ne mooy topp boppam wala mooy jaamu boppam ci jaam bi, jaam bi mooy jaamu Yàlla.
Waaye li muy jaamu Yàlla yépp ci Yàlla lay jóge, ci Yàlla lay jóge, dalee ko ca xel ba li nga xam ne moo gën a feeñ ci ay jëfam, lépp Yàlla koy doxal. Yàllaay calculer, Yàllaay defar, Yàlla koy defal lépp ba nga xam ne moom jaam bi daanaka suñ ne woon Yàllaa ngi ne, jaam baa ngi ne, te jaam bi moo war a doxal boppam te Yàlla daf cay génn carrément, daanaka doo fa fekk dara. Foofu la Ibnu Arabi di waxee wax jooju. Léegi nag mu ne kon jaam bi su fekkee ne dafa def dara ba loola nekk lu rëy rëy rëy, mu nekk ab jaamu Yàlla, jaam bi warul taxaw ne nañ ma fay aljana, c'est parce que man maa doon jëf nangam. Waaw, moo tax mu ne ko fa ida kaana ma tatlubu bihi aljazaa laysa laka, li ngay sàkku ku la ci fay loola ndekete su fekkee ne loolu loxoy keneen la, ko nga xam ne lépp ca loxoom la, loola kooko waroo taxaw ne ko fay ma nangam. Waaw, ndax jàppal ne rek moom mooy ki nga xam ne moom moo doon def, moom moo doon def ba nga xam ne daanaka lépp lim lay fayeek lañ cay am ak lépp ci mbaaxam la, moom ci mbaaxam la. Foofu la doon waxee. Léegi nag kon ar rabbu abdun, ñu naan jaam bi mooy Yàlla, wala Abdu rabbun, jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Ibn Arabi moo wax loolu, képp ku wax loolu waxoo benn dëgg. Bayit booba nga xam ne moom lañ falsifié dugal ko, loolu du waxi Ibnu Arabi itlaaqan. Waaw, léegi nag liy waxi Ibnu Arabi nag mooy wax ji. Wax ji nag lim ci bëggoon a wax mooy saxal ne ñaari wujud yépp ñu ngi fi, waaye benn wujud bi te muy jaam bi moom lépp liy daw ci moom Yàlla subhanahu wa taala doxalinam la, moom moo koy doxal. Su dul moom dara du ci du yëngatu, du def dara, du dara. Foofu la doon waxee nag mukallaf bi ci boppam kan la war a doon. Kon mënu nekk Yàlla, ndax Yàlla mooy Yàlla, mooy buur bi. Jaam bi tamit kenn waroon xam mukallaf la, ndax moom maanaam liñ ko taklif moom boo boolee lim ci war a def wala lim ciy def daanaka matul dara, lépp Yàlla moom moo koy doxal. Moom dafa taxaw mel ne taxawaayu nit ku faatu, nga xam ne sang gaak yëpp ñu lay sang di wëlbatikoog jëme neeg jëme nii yëpp, daanaka kii sang rek moom moo fa kii, waaye moom ay jëfam moom ki faatu ba pare loola moom daanaka yëngatu bi muy yëngatu jëm fee jëm fii yooyu yëpp du ci dara. Oto bi nga xam ne dañ koo xëcc, dafa am ku la lonk, kala lonk di daw 100, oto bi ñu lonk tamit mi ngi daw 100, waaye dawam googu nag bu mu tax nga jàpp ne moom dafa mën a dawal, dafa am kiiwu boppam de. Li am mooy li ci kanam di wommat. Yàlla ak jaam bi noonu la demee. Lii nag moom la Ibnu Arabi di saxal ci téere bi yépp. Futuxaatul makkiya wala boog man bi ma yor mi ngi nekk ay juróom-ñeenti xaaj, juróom-ñeenti jukki. Xam nga loolu du ndaw. Te xam naa ne mu'zamu ñu baree baree bari ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dal ci kaw Ibnu Arabi ak nangam nangam, daanaka xawma ne man jàppuma kenn ne diw daal am naa njort ne moom am na futuxaat ca këram, moom futuxaat a nga fa. Xawma ku ma ci jàpp am njort ci yow ci loolu. Waaw, su weesoo xëy na docteur Ahmed Lo, te wóoruma. Léegi ñi ko am, su fekkee ne am nañu ko am, awma ku ma ciy wax ne diw liir na ko, diw liir na ko, ndax dafa bari. Waxuma la bari gi, waaye dafa jafe comprendre itam, da ngay soxla yeneeni mbir pour xam lu muy wax lan la. Léegi ànd ak loolu lépp nag dafa jafe am, jafe am. Boo ko amee tamit foo ko Arabie Saoudite moom xam naa du fa dugg moom, boo ko yoroon fi mu toll nii da ngay am problème. Léegi nag téere boobu nag moom la ñuy wax as tuut ca moom, ngir wone ne li ñu koy taqal am naag amul, loolu beneen mbir la. Léegi dañuy indi loo xam ne ñoom ñaar mënuñoo ànd, mook amuk loolu mënuñoo ànd.
Léegi nag mbir mi dañ koy dooree ci waxu Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi moom moo wax ci Ibnu Arabi ak ñeneen ñu Ibnu Arabi, ñoom ñëpp la boole waxandoo benn wax, waaye wax ja nag ñun Ibnu Arabi lañ cey kii. Dafa wax ci tome 11 ci Majmuul Fatawa ci page 239, mooy tabaa bi nga xam ne moom lañ tabaa ci Riyad bi nafaqatil Malik Saoud bin Abdul Aziz 1382 ci gàddaay gi. Ci téere boobu boo demee ci page yi ma la wax ak juz boobu mujallat boobu, daf caa wax ne lamma kaanat axwaalu haulaai cheytaaniyatan kaanu munaaqidiina lirrusuli salawatullahi taala alayhim kama yujadu fi kalaami saaxibi alfutuxaat almakkiya walfusuus wa ashbaahi dalik. Mu ne seeni mbir ñoom ñi may wax am na ñu muy junj, mu ne ñooñu seeni mbir ay mbiri seytaane la, ay axwaal seytaaniya la lañu am. Mu ne loolu seen mbiri seytaane yooyu nag moo tax ñoom seeni wax ak wax yonent yi day wuute, maanaam ñoom dafa mel ne yonent yi dañoo jaar penku, ñoom ñu jaar sow, dañoo contre seen kii, dafa contre yoonu yonent yi, seen yoon ñoom mbiri ñoom gaa yooyu. Mu ne noonu lañ koy fekkee ci waxi boroom futuxaatul makkiya. Kon Ibnu Arabi dugg na. Kon Ibnu Arabi moom ay mbiram mbiri seytaane la moom, te Ibnu Arabi yoonam dafa jaar nii penku, yoonu yonent yi jaar nele sow. Mu ne loolu moom mooy moom la ñuy gis ci waxi boroom futuxaatul makkiya ak fusuus, benn téere bu tudd fusuusul xikam ak lu mel noonu. Mu ne boroom téere boobu wala boo xëy na ca téere booba wala boroom téere bi moom la gën a jublu. Mu ne yamdaxul kuffaara, dafay tagg lan moom boroom téere bi Ibnu Arabi dafay tagg yéeféer yi. Ibnu Taymiya mooy wax loolu. Mu ne dafay tagg yéeféer yi misla qawmi nuuxin wa huudin wa Firawna wa gayrihim. Mu ne lu mel ne xeetu Nuux, moom Ibnu Arabi daf leen di tagg, xeetu Huud maanaam ñi nga xam ne ay yéeféer lañ daf leen di tagg, day tagg Firawna itam, day tagg ñeneen ñoo xam ne ay yéeféer lañ. Waaye yemul ci loolu, mu ne wayantaqisu, day wàññi xorma ak di ñaawal ak di wàccee darajay al anbiya yonent yi, moom Ibnu Arabi, ku ci mel ne Nuux ak Ibrahim ak Muusa ak Haarun, ñii ñëpp boo demee ci waxi Ibnu Arabi da nga fekk ne daf leen di wàccee ba ci suuf, c'est-à-dire daf leen di ŋàññ wala muy wàññee seen daraja. Yemul ci loolu, Ibnu Arabi yazummu shuyuux al muslimin, dafay ŋàññi kilifay jullit ñi, ñi nga xam ne ñépp ñoo leen tagg, ku ci mel ne Junayd. Kon Junayd sëriñ la ci sëriñi jullit ñi. Ku ci mel ne Sahl ibn Abdillahi Tasturi, ñaar ñi ñëpp ay sufiyanke lañ. Mu ne Ibnu Arabi daf leen di ŋàññ. Kan moo wax loolu? Ibnu Taymiya. Yemul ci loolu, mu ne wa yamdaxu almazmumina inda almuslimin, mu ne dafay ŋàññi, dafay tagg, moom Ibnu Arabi dafay tagg ñi nga xam ne ñëpp leen ŋàññi, c'est-à-dire day ŋàññi ñi ñu tagg, di tagg ñi ñu ŋàññi. Ñi ñu ŋàññi mooy ñan? Mu ne kal Xallaaj, comme ku mel ne Xallaaj, wa naxwihi ak ñu mel noonu. Kama yujadu fi tajalliyaatihi alxayaaliyati cheytaani, comme ni mu amee ci tajalliyaatam yooyu muy woote moom Ibnu Arabi yi nga xam ne ay mbiri seytaane la. Junayd mi nga xam ne kaana min aimmatil huda, dañ ko laaj tawxiid, mu ne at tawxiidu ifraadul xuduusi an il qidam. Mu ne Junayd bañ ko laajee tawxiid, ne tawxiid mooy nga wéetal li nga xam ne moom mooy alxuduus, li doog a am, li bees, anil qidami, ca la màggat te mu Yàlla. Yàlla mooy li fi nekkoon lu yàgg li te mooy Yàlla, li bees mooy jaam bi. Nga tàqale ñaar yooyu nag. Junayd nee na loolu mooy tawxiid, nga teg ne jaam bi mooy jaam bi, Yàlla mooy Yàlla, moom moo fi nekkoon ba fi dara amut. Jaam bi nekku fi woon. Kon jaam bi kañ la? Jaam bi mooy ki ñu bind. Maanaam ifraadul xuduusi anil qidam, loolu mooy ki. Mu ne fa bayyana anna tawxiida an tumayiza bayna alqadimi wal muxdas. Maanaam nga tawxiid, nee na Ibnu Taymiya, nee na Junayd dafa tàqale ne tawxiid mooy nga tàqale diggante ki fi ki yàgg te mooy Yàlla ak ki bees te muy jaam bi. Wa bayna alxaaliqi wal maxluuq, diggante ki bind wal maxluuqi ak ki ñu bind. Mu ne wa saaxibul fusuusi, borom fusuus te mooy Ibnu Arabi, ankara dalika, dafa lan? Dafa kontar loolu, dafa dàq loolu. Waaw, dafa dàq loolu. Fa xatta al Junayd fi qawlihi ifraadul xuduusi an il xidam. Maanaam Ibnu Arabi dafa lan? Dafa juumloo Junayd, maanaam daf ne Junayd juum na ci wax ji mu wax ne tàqale diggante jaam bi ak Yàlla, jaam bi ak Yàlla mënuñoo tàqale ko. Li anna qawlahu huwa anna wujud, ndax moom waxam moom Ibnu Arabi mooy wujudul muxdasi huwa aynu wujudil qadim, amuk ki nga xam ne moom mooy ki fi am te muy jaam bi mooy jëmmi amuk Yàlla gi. Nee na loolu la Ibnu Arabi di saxal, loolu la Ibnu Arabi di saxal. Ibnu Arabi li muy saxal mooy lan? Mooy Yàlla amam bi mooy maanaam jëmmi Yàlla mooy jëmmi jaam bi. Loolu la Ibnu Arabi di saxal. Ku wax loolu Ibnu Taymiya moo ko wax ci Majmuul Fatawa. Léegi nag li mu wax ne day ŋàññi, day ŋàññi seen yoon, ay affaire seytaane la, et puis day ŋàññi yéeféer yi, day ŋàññi jullit ñi, di tagg yéeféer yi, di tagg sëriñ si, di tagg ñi nga xam ne ñëpp leen ŋàññi, ku mel ne Xalaaj, ak di tagg ñi nga ak di ŋàññi ñi nga xam ne ñëpp leen tagg te muy Junayd ak Sahl ibn Abdullah Tustari. Yooyu yëpp daanaka dañ koy jéggi, dañ koy jéggi, dañ koy jéggi. Dañuy ñëw ci li nga xam ne daanaka moo ëpp solo, mooy li mu wax ne Junayd li mu wax mooy dañuy tàqale diggante mbindeef yi ak Yàlla. Nee na Ibnu Arabi nag contraire loolu la gëm, moo di ne Yàlla ak jaam yi ci boppam duñ tàqale ko. Wax jooju nag lañ bëgg a màbbal, wax ji Ibnu Taymiya wax noonu, loolu lañ bëgg a dajji. Dajji gi nag mooy dañuy dugg ci biir futuxaat, comme tudd na ko, ñu dugg ci biir futuxaat ngir génnee ay wax yoo xam ne Ibnu Arabi ci boppam moom moo koy wax. Te futuxaat nag amul téere bu ko gën a wér ci Ibnu Arabi de, maanaam amul benn téere boo xam ne moo gën a wér ne Ibnu Arabi nangam moo gën a wér fusuus, moom futuxaat moo gën a wér fusuusul xikam. Waaw, donte am na tabaa yoo xam ne ci futuxaat la bokk, yoo xam ne daanaka am na wax yu ca nekk yoo xam ne bokk amul ci tabaa bi wér bi. Waaw, waaye lu ci mënti am danañ joxe futuxaat boo xam ne ñépp am nañ ko, mooy bii ñu wax ni daarul kutub al ilmiya. Boo ñëwee ci jukki bu njëkk bi, lii ñuy wax ni fa la nekk. Xanaa laata ñuy indi li nga xam ne moom mooy liy màbbal waxi Ibnu Taymiya jooju rahmatullahi alayhi, maanaam ñu wax ci gàttal rek ne futuxaat ay bunt la ko Ibnu Arabi tënk. Ay bunt lu toll ci yaakaar naa 650 bunt la, maanaam 650 bunt. Bunt bu nekk dafa am thème bu muy waxtaane, maanaam baab bu njëkk bi ci lay waxtaane, maanaam bunt yooyu nag daf koo tënk ci ay fusuul, dafa am ay maarif, axwaal, maarif faslu yu njëkk yi, am lu ñuy tuddee axwaal, am lu ñuy tuddee maqaamaat ak kii yu mel noonu. Léegi nag boo ñëwee ci baab bu njëkk bi moom lay waxtaane ar ruux, beneen baab bi al maratibul xuruuf, noonu di dem, noonu di dem ba baabu maanaam 23, moo loolu mooy maarif yi mu doon jàngale, maanaam ay xeeti xam-xam, secret jàpp, asraaru tahaara, asraaru salaa, asraaru siyaam, asrar, maanaam yu am solo la.
Ba xam téere bi am na njuumte wala amul njuumte, loolu amul benn téere boo xam ne maasum minal xat la, amul téere bu nit munta jariñoo, amut téere boo xam tamit lépp la ca nekk laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, loolu alxuraan kese la. Amul beneen téere boo xam ne lu dul ne boo ko wëlbatee da nga ca fekk ak njuumte goo xam ne lii njuumte la wala nangam njuumte, loolu mënul tee nag ñu mën a jariñu ci téere bi. Waaw, jàngale daf asraarul xaj, asraaru tawaaf ak yu baree bare bare, ak yu baree bare bare. Boo ñëwee ci muamalaat, faslu saani moom mooy muamalaat, jàngale dafa tawba, mujahada, jàngale dafa al uzla, zuhd, maanaam dëddu àdduna, wàllu naafila, wàllu nelaw, ragal, yaakaar Yàlla, jaamu sa boroom, toroxlu, lu bare bare bare. Maanaam jàngale na ko ak doylu, tawakkul, maqaamul yaqin, muraqaba, rida, yooyu yëpp moom traité ko ci biir, ak maanaam sellal, ixlaas, wàllum firasa, yëpp jàngat na ko ci biir loolu nga xam ne moom la tuddee lan, moom la tuddee alfaslu thani, te mooy almaqamaat. Almaqamaat loolu moo dem nag ba albaabu taasi wa thamaanun baada al mia, maanaam buntub 189, 189. Léegi foofu la kii jeexee, maqaamaat yi jeex, mu tàmbali alfaslu thalith, te mooy al axwaal. Axwaal yi fa la jàngalee lu baree baree bari ci xëy na lu jëm ci wàllu tasawuf, tajalli, taxalli, taxalli, riyaada, xiira, xayra, futuux, alqabdak, bastak, fanaawoog, baqaawoog, jamcu, tafriqa, yooyu yëpp ay terme tasawuf la. Foofu ci kii boobu la koy jàngale, fa lay jàngale ay sant Yàlla, shukru, saxwu, sukuru, ak maxwu, isbaat, satr, maxq, yooyu yëpp foofu la koy jàngale nag ba ci albaabu taasi wa sittuun wa mi'ataan, maanaam 269, buntu 269 nga xam ne fa la doon jàng ilmul yaqin, aynul yaqin, xaqul yaqin. Foofu la maanaam axwaal yi jeexee, mu dugg ci nag alfaslu raabi, te mooy almanazil. Manazil yooyu nag fa la jàngalee tamit ay mbir yu baree baree bare, ay mbir yu baree baree bari ci wàllu an nafs, al hawa, bànneex ak bakkan, at tajalli samadaani, ak yu baree baree bari. Foofu la ko jàngalee ci wàllu ay xeeti xam-xam, ci wàllu malaaka yi, ak yu baree baree bari bari. Foofu da koo jàngale foofu ci li nga xam ne moom mooy bunt boobu. Ba kii bi jeex nag, mu dugg nag alfaslul xaamis, te mooy almunazalaat. Almunazalaat loolu tamit beneen bunt la boo xam ne maanaam baab bu njëkk mi ngi jeexee ci 383, fa la alfaslu raabi foofu la jeexee. Mu daati dugg nag ci almunazalaat, te mooy alfaslul xaamis, di jàngat mbir yooyu nag, wàllu manazilatu wala munazalatu qaaba qawsayn aw adna, munazalatu sirr, munazalatu al istifham, maanaam ay xeeti xam-xam yu xóota xóota xóot foofu lañ koy jàngale. Mu ñëw nag albaabu saad, alfaslu saadis, fa lay jànge almaqaamaat, jàng fa ay xutbak, ay abdaal ak aqtaawul muhammadiyin, ak lu baree baree bare ci xaalul qutub ak yu mel noonu. Foofu la ko jàngate daanaka ba bunt bi jeex. Bunt bi mi ngi jeexee 560, dama juumoon ma ne 650, 560 moom mooy bunt bi yépp, bunt bi yépp. Lii mooy futuxaatul makkiya, maanaam ay xam-xam yu bare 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 ci nekk, maanaam lu toll ci juróom-ñeenti jukki la, juróom-ñeenti xaaj. Loolu liir ko yombut, waaye nag danañ ci indi ay extrait yoo xam ne dafay weddi ne Ibnu Arabi dafay wax ne Yàlla ak jaam bi benn mbir la.
Waaye yi ñuy indi ñun ci biir téere bi la jóge, te ci ajza yëpp lañ koy toppee noonu, te bu ci nekk dafay wax ne Yàlla lii la, jaam bi lii la, bokkuñu te duñ mës a bokk. Boo ñëwee ci muqaddimatul kitab, li mu tuddee muqaddimatul kitab, te ci page 69 dafay wax ci kaw ne fala yasixu an yajtamia alxalqu walxaqu fi wajhin abadan min xaysu zaat, lakin min xaysu inna hadihi zaat mancuutatu aluluhiya fa hada xukmun axar tastaqillu alcuqulu bi idraakihi. Mu ne foofu dafay wone ne jaam bi alxalq ak Yàlla subhaanahu wa taala duñu mos a bokk ci jëmm, ñu nekk benn mbir, ñu nekk benn mbir. Maanaam min xaysu zaat amul fenn benn dajawaay boo xam ne mënees na faa daje. Li koy gën a leeral mooy fii ci suuf wax na ne wa ma min wajhin lil mumkini illa wa yajuuzu alayhi al adamu wa dusuur. Maanaam mumkin foo ko déggee ci waxi Ibnu Arabi ak waxi maanaam ulama al kalaam yépp, moom mooy al mumkin, mooy doomu aadama bi, mooy ki nga xam ne man li tax ñu ne mumkin mooy ki mën a nekk, nga xam ne mën naa nekk, mën naa bañ a nekk. Al waajib mooy Yàlla ki nga xam ne nekkam moom lu war la, yajibu lillahi al wujud, waaw, maanaam waajibul wujud moom ak amam lu war la, mais amuk jaam bi nag warut. Li tax nga xam ne warut mooy amul woon, te dana dox benn bis boo xam ne du amaat. Mu ne wa ma min wajhin lil mumkini illa wa yajuuzu alayhi al adamu wa dusuuru wal iftiqaar. Mu ne mumkin te mooy jaam bi, foo ko xool dana am loo xam ne dana dagan ci moom, dana dagan ci moom ak ñàkk, adam, ak dusuur, ak li nga xam ne ak làqu, ak it ak ñàkk. Loolu dina dagan ci moom, dina dagan ci moom. Su fekkee ne nag dañu falaw jumia bayna al wujudi bi zaatihi wa bayna al mumkini wajhun la jaaz, maanaam su fekkoon ne diggante Yàlla mi nga xam ne moom amam gi dafa war ak ki nga xam ne mooy al mumkin te mooy doomu aadama bi, am na lenn loo xam ne ñoom ñaar mënees nañ koo boole ne ñoom ñaar benn lañ wala dañoo bokk dara, su boobaa danañ wax ne kon waajib bii te muy Yàlla, li nga xam ne moo daganoon ci mumkin bi te muy doomu aadama bi ci wàllu ñàkk ak ñàkk fee nekk ak soxla, yooyu dana dagan ci moom, te loolu mënta nekk. Wa haada fi xaqil waajibi muxaal, maanaam mu ne falaw jamaa bayna al wujudi, bayna al waajibi bi zaatihi wa bayna al mumkini wajhun la jaaza ala al waajibi ma jaaza ala al mumkini min dhalika al wajh min adduthur wal iftiqaar, wa hada fi xaqi al waajibi muxaal. Mu ne su fekkoon ne dagan na ñu wax ne Yàlla ak jaamam bi am na fenn foo xam ne manees nañoo ñoom ñaar dañoo bokk wala sañ nañoo ànd, maanaam ñoom ñaar daal benn mbir la, su fekkoon ne loola lu mën a nekk la, am na wajh boo xam ne mën na leen a boole, kon mën nañoo wax ne lépp lu dagan ci jaam bi dagan na ci Yàlla, te jaam bi kat ak ñàkk dagan na ci moom, jaam bi kat day soxla, am na ak soxla gu dagan ci moom, te loolu lépp nag fii xaqil waajibi ci àqi ki nga xam ne moom mooy ki am te amam gi war te muy Yàlla, mu xaal lu dàqu la. Kon nag soo xamee loolu xamal ne fa isbaatu wajhin jaamiin bayna al waajibi wal mumkini mu xaal, maanaam saxal benn kowe boo xam ne benn ruq, benn mbir boo xam ne mën naa boole diggante al waajib ak al mumkin, Yàlla ak jaam bi, nee na loolu moom lu dàqu la, mu xaal la, mu xaal. Kon Yàlla ak jaam bi amul benn wajhu boo xam ne mënees na koo indi ne ñoom ñaar mën a wax ne ñoom ñaar benn lañ, loolu mënul nekk. Ibn Arabi moo wax loolu fan ci al futuhatul makkiya ci page 69. Boo xoolee fii ci page 78 ba tey ci même téere bi, ci même jukki bi, muqaddimatul kitab 78, mi ngi wax ne waqul rabbi zidni ilman law alimtahu lam yakun huwa. Su fekkoon ne jaam bi mën naa ñett ñetti ba xam Yàlla dëgg dëgg xam, su boobaa Yàlla du nekk Yàlla. Walaw jahilaka lam takun anta, su fekkoon ne Yàlla daf laa réere, yow doo nekk yow, maanaam doo fi nekk.
Kon fa bi ilmihi awjadaka, waaw, ci xam gi mu la xam, ci xam gi mu xam ci wala boog ci xam-xamam bu rëy ca la la amale. Waaye ci sag lott yow nga ko jaamoo, ndax yow da ngaa soxla Yàlla. Waaw, munoo lan, munoo doylu keneen. Yàlla wax ne antumul fuqaraau ila Allahi wallahu huwa alganiyul hamid. Moo tax Ibnu Arabi ne soxla gi nit soxla Yàlla moo tax mu jaamu ko, ak lott gi mu ko lott xam. Fa huwa huwa li huwa laa laka wa anta anta li anta wala hu. Maanaam Yàlla moom léppam ngir boppam la, du ngir yow. Maanaam c'est-à-dire amul lenn loo xam ne dafa dépendre ci mbiri Yàlla lu dépendre ci yow, te yow nag sa lépp dafa dépendre ci moom. Fa anta murtabitun bihi, yow da ngaa jokk ci Yàlla, maanaam sa lépp faaw Yàlla koy doxal. Waaye moom ay mbiram moom Yàlla dépendrul ci yow. Maa huwa murtabitun bika, Yàlla dépendrul ci yow, te yow da ngaa dépendre ci moom. Te moom xam moo tax mu amal la, te yow ñàkk a xam moo tax nga jaamu ko. Maanaam lott gi nga lott ci xam ku Yàlla dëgg-dëgg ak soxla gi nga soxla Yàlla dëgg-dëgg moo tax nga koy jaamu. Kon yow jaam dafa am place boppam, Yàlla am place boppam. Lii la Ibnu Arabi di wax ci biir Futuxaat. Bu ñu ñëwee ci page 553 ci biir Futuxaat ba tey, ci jukki bu njëkk bi, albaabu thamin wa sittun fi asraari salaa, mu fala wax na fa ci page boobu 553 ne fakama laa yakunu rabbu abdan kadalika laa yakunu al Abdu rabban. Mu ne comme di nga xamee ne Yàlla du nekk jaam ba mukk, kon xamal ne jaam bi du nekk Yàlla ba mukk. Li annahu li nafsihi huwa abdun, ndax jaam bi moom ci jëmmi boppam jaam la. Kama anna rabba li zaatihi huwa rabbun, comme ni nga xamee ne Yàlla tamit ci jëmmi boppam Yàlla la. Ku nekk da nga am sa mbiri bopp, maanaam Yàlla dafa nekk Yàlla ci mbiri boppam, jaam dafa nekk jaam, maanaam jaam mënul maanaam ku nekk dafa am sa noo doxalee nga xam ne mënoo nekk leneen li. Maanaam jaam bi ci ni ko Yàlla bi ak ni mu nekkee mënul nekk leneen lu dul jaam. Yàlla tamit ci ni mu doonee moom Yàlla mënul nekk leneen, mënul, maanaam mënul nekk jaam moom Yàlla. Noonu nga xam ne Yàlla mënul nekk jaam nag, kon xamal ne jaam mënul nekk Yàlla ba abadan. Moo tax mu ne fala yattasifu al Abdu bi shay'in min sifaati al xaq, jaam mënul melokaanoo ci lenn ci melokaanu Yàlla yi ca maanaa ja nga xam ne Yàlla noonu la melokaanoo ca loola, munta nekk. Wala alxaqu yattasifu bima huwa xaqiqatun lil abdi, alxaqu te mooy Yàlla itam mënul wala bokk du melokaanoo mukk melokaanoo woo xam ne mooy dëgg-dëgg jaam bi. Maanaam Yàlla du nekk jaam bi ba abadan, du melokaanoo benn melokaan boo xam ne melokaanu jaam bi la. Waaye jaam tamit même Yàlla jox na ko pouvoir mu melokaanoo ay jikkoom, maanaam mu roy ci jikko Yàlla yi. Moom la ñuy wax at taxalluq bil axlaaqi ilahiya ci tasawuf. Waaye nag Ibnu Arabi ne defal ndànk de, mënul fexe moom jaam bi ba melokaanu Yàlla yooyu moom mu melokaanoo ko moom jaam bi ca maanaa ja nga xam ne wala ca sens ba nga xam ne ca la ko Yàlla nekke wala ca la Yàlla melokaanoo melokaan yooyu. Loola mënul nekk, loola mënul nekk. Loolu mi ngi ko wax ci baabu massil junubi al mushaf. Foofu dafa doon jàngale ci wàllu ki am janaaba ak laalub kaamil. Ci diggante boobu rek génne ne fi affaire jaam ak Yàlla, ne yow yaay junub bi, lee mooy mushaf bi, kon yéen ñaar bokku leen ay mbir, mu doo ko laal, doo leen laalante. Ci ñàkk laal ki nga xam ne moom mooy ki am janaaba Ni mu ñàkk laalee mushaf bi ci diggante boobu la fa génnee secret Yàlla ni mu nekkee mushaf, yow nga nekk junub, nga xam ne yéen ñaar amul lenn loo xam ne mën na leen a boole ba taqale leen wala laale leen. Foofu la génnee loolu. Loolu mi ngi ci 553 ci jukki bu njëkk bi ci alfutuhatul makkiya. Lii est-ce que mën naa ànd ak wax ji ñu wax ne dafa gis ne lépp Yàlla la? Mënta nekk. Boo ñëwee ci alfutuhatul makkiya ba tey, al juzu salis, ñetteelu jukki bi, ba tey ci daarul kutubil ilmiya googu, ci ñetteelu jukki bi, boo ca delloo ci page 250 wala 249, dana indi ay am na lu muy daliloo ci sunna, ci ijma, ci nangam ak nangam. Muy indi nag diggante mbindeef yi ak Yàlla. Mu ne fa hada sirru istidlaalihi bi sunna wa amma al ijmaa fa huwa ma ujmia alayhi, ma ajmaa alayhi rabbu wal marbub. Ijmaa nag fi ma ko teg wala fi ma teg li ma bëgg a layal ci ijmaa moo di ne li nga xam ne ajmaa alayhi dëppoo na ci ar rabbu, kii kilifa gi, kii Yàlla, wal marbubu ak ki nga xam ne moom la ñuy yar te mooy jaam bi. Maanaam ar rabbu mooy Yàlla, al marbubu mooy jaam bi. Dëppoo nañ ne fii anna Allaha, ni ki Yàlla, xaaliqun mooy aji bind, wal Abdu ne wala abda, te jaam bi maxluuqun ku ñu bind la. Jaam bi Yàlla mooy xaaliq, jaam bi mooy maxluuq, mooy ki ñu bind. Wa hada kullu idaafatin wa hakada kullu idaafatin fala xilaafa bayna Allahi wa bayna cibaadihi fi masaili al idaafati aynama wujidat. Maanaam wuute moom amul ci tàqale diggante Yàlla lii la, jaam bi lii la, amul benn wajhu boo xam ne moo leen mën a boole. Loolu li nga ko wax ci téere bi kenn xamul lu mu toll. Maanaam fala wajha, fala yajtamiu alxaaliqu walmaxluuqu bi wajhin min al bi ay wajhin min al wujuh. Baat boobu dafa ñëw ci futuxaat lu bare bare bare, waaw, wala boog gis naa ko man ci futuxaat lu bare bare, ci ajza yu bare bare tamit. Kon foofu mi ngi fay wax diggante jaam bi ak li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ñu ñëw ba tey ci alfutuxaatul makkiya, juz'ul xaamis, juróomeelu jukkib juróomeel bi. Boo ñëwee foofu ci li nga xam ne moom mooy page 332, 332, albaabul haadi wal xamsuun wa thalathumia fi maarifati manzil ishtiraaki nufuusi wal arwaax. Foofu mi ngi wax, doonoon wax ci suuf, maanaam suuf si Yàlla tëral nii, mu ci génne ay secret. Ibnu Arabi wax ne wa hadihi al ardu alwaasiatu hiya almutasarrifatu fi sukkaaniha alxaakimatu alayhim bi daatiha wa hiya majla rububiyati wa minassatu almaliki alxaq wa fiha yarawnahu faman kaana min ahliha xiila baynahu wa bayna surati allati xuliqa alayha fa kaana abdan maxdan shaahidan yushaahidu alxaqa fi ayni daatihi fashuhuudu lahu daa'imun walxukmu lahu laazim wa haulaai hum almusawwaduuna alwujja fi dunya wal axira. Ida alimta dalik kon da nga xam ne fa rabbu rabbun wal Abdu abdun fala tuxaalit wala tuxaalit. Mu ne suuf si nga xam ne moom la Yàlla tëral, moom mooy li nga xam ne moom mooy jëfandiku ci ñi ko dëkkee, moom moo leen di àtte, maanaam moom mooy li nga xam ne moom moo leen di yilif, moom moo leen yilif, ndax mooy li nga xam ne Yàlla da ko tëral mu nekk fi Yàlla di feeñalee, maanaam nekkuk buuram moom Yàlla mi ngi koy feeñalee ci kaw suuf, ndax ñi fi nekk ci kaw suuf yépp li ñuy doxal Yàlla fiy doxal, dafa nekk benn pàkk boo xam ne fa la Yàlla di doxalee ak nguuram moom. Mu ne nag képp ku fa nekk Yàlla daf lay nëbbu Suura bi nga xam ne moom la la Yàlla binde. Su ko defee faw yow Yàlla nag won la ne yow jaam kese nga, jaam kese nga boo xam ne dafa war a teew di bàyyi xel boroomam, di ko gis ci jëmmi boppam moom, maanaam muy xool ci jëmmi boppam ba mën a xam moom mooy Yàlla, maanaam ba mën a xam kan mooy Yàlla laa bëgg a wax, ba mën a xam kan mooy Yàlla. Ndax dañuy wax ne nit ki bu xamul boppam du mën a xam Yàlla. Ci xam sa bopp nag ngay jaaree ba xam sa borom subhaanahu wa taala. Mu ne yooyu nag boo ko xamee nga xam ne kon jaam bi, nga xam ne ar rabbu rabbun wala Abdu abdun, nga xam ne kon jaam bi jaam la waaye Yàlla Yàlla la. Mu ne lii nag bu ko jaawale ba mukk, bu ko jaawale ba mukk. Daati def nag benn ay bayit yoo xam ne ci baxaru madid la. Ibnu Arabi nag li neexal futuxaat mooy lépp lu mu wax rek day indi ay bayit. Waaw, mu teg ca ne inna ardullahi waasiatun fa'budu fiha alladi hiya lah balliguuhu fi ibadatikum billadi tarjunahu amalah falladi lahu lakum walladi laka min naatin fama huwa lah. Mu ne suufas Yàlla si, comme ci suuf la doon wax, muy tagg suufas Yàlla si, suuf su yaatu la. Kon na ngeen ca jaamu ka nga xam ne suuf si moom moo ko moom, moom moo ko moom. Dee leen ca matal jaamu goo xam ne moom lool la, maanaam loolu ngeen bëgg, ngeen yaakaara am seeni mébét, maanaam moom ngeen yaakaare amee jaamu googu, ngeen nar cee yaakaara amee seen mébét yéen. Mu ne li nga xam ne moom Yàlla am na ko, yéen a tax, wala yéen a ko moom, wala yéen a ko moom. Maanaam Yàlla buñ ne ar-razzaqu, jaam bi lay wërsëgal. Buñ ne al-fattaaxu, sattaaru, al-wahaabu, yooyu yëpp ci jaam bi lay wàcc. Kon Yàlla li mu moom ci jaam bi la jëm. Waaye yow liñ la mën a melal ci melokaan yow, fama huwa la, loolu Yàlla mënuñu ko melal de. Yàlla mën nañu koo melal ne Yàlla al murid, te murid danañ ko melal jaam bi. Danañ melal Yàlla sami, sami danañ ko melal jaam, basir, basir danañ ko melal jaam, lan rauf, rahim, alim, yooyu yëpp danañ ko melal ab jaam ci ay jikko Yàlla la. Kon Yàlla la mu moom lañ koy melal, danañ ko melal jaam bi, danañ ko melal jaam bi. Waaye nag ci ni ko Ibnu Arabi waxe woon sax, mooy melokaan wi ko Yàlla meloo bokkut ak wi jaam bi meloo. Waaye li jaam bi meloo moom, loola moom naatun ab màndarga la boo xam ne Yàlla du ko meloo ba mukk. Jaam danañ ko meloo ak ñàkk, danañ ko meloo danañ ko melal sax soxor, danañ ko melal iñaan, yooyu yëpp du dem ci Yàlla. Kon mu ne ko walladi laka min naatin fama huwa la. Noonu la continuer wax ji nag, waamalu fi kulli awinatin billadi araakum amala ak yu mel noonu. Léegi foofu daf fay wane ne jaam bi jaam la, Yàlla Yàlla la. Ba tey ci jukki bi, ci même jukki boobu, mooy cinquième, c'est jukki juróomeel bi, ci page 342, da nga fa gis mu wax ne famal amru illa abdun wa rabbun. Li am mbir mi, li am rek mooy Yàlla rek moo fi nekk ak jaam, Yàlla rek moo fi nekk ak jaam. Yow jaam bi nag, yow jaam bi maanaam lu bokk ci Yàlla nga, maanaam li lay doxal lépp ci Yàlla la jóge, li lay doxal lépp ci Yàlla la jóge. Waa léegi kon lan moo tax jaam bi di mooy Yàlla nag? Loolu lay xamal nag. Mu ne fama huwa illa anta wa huwa. Li am mooy yow ak moom rek yéen a fi nekk, maanaam Yàlla ak jaam bi. Léegi nag mu ne fa taa'iu muhtadin, maanaam dañoo nekk ciw yoon. Ki topp Yàlla mooy ki gindeeku di jaar ci yoon wi. Wal aasi xaairun bayna ma urida minhu wa ma umira bihi. Ki mooy Yàlla nag mooy ki nga xam dafa réer ci diggante lan lañu bëgg ci moom ak lan lañ ko digal. Diggante boobu la xamul nag, Mu daati réer nag, daati jaar ci mbooy gi. Waaye li fi nekk mooy jaam ak Yàlla rek, jaam ak Yàlla. Bu ñëwee ci al juzu sadis, mooy juróom-benneel bi, juróom-benneelu jukki bi, boo ci ñëwee ci page 115, da ngay fekk mu wax ne fa kullu diddayni wa in taqaabala aw muxtalifayni min al aalam fala budda min jaamiin yajtamiaani fiihi. Mu ne ñaar yu wuure, ñaar yu woroo yoo gis, ñaar yu woroo yoo gis, am na mbir moo xam ne mën na leen a boole, maanaam mën nañ caa daje ji. Weex ak ñuul am na nooy def bañ daje. Weex ak ñuul li leen boole mooy allawnu. Weex ak ñuul, mu ne fa inna al jaamia lil bayaadi wa sawaat allawn. Liy boole weex ak ñuul mooy couleur, maanaam boo nee couleur rek weex day dugg, ñuul day dugg. Kon ñoom ñaar weex ak ñuul dañoo woroo, waaye am na lu leen boole. Wal jaamiu lil xarakati wa sukun al kawnu. Mu ne li nga xam ne moom mooy boole yëngatu ak ne tekk, li koy boole mooy ak nekk. Li nekkul mënul yëngatu wala mu ne tekk. Kon boo ne ak nekk rek, yëngatu ak nekk la, ne tekk tamit ak nekk la. Kon am na lu leen boole. Mu ne didday ni joo gis am na lu leen mën a boole. Mu ne illa al Abdu wa rabbu, ba mu des Yàlla ak jaam. Yàlla ak jaam moom ñaari woroo la yoo xam ne mënuñoo wiiri ba am loo xam ne moo leen boole, moo leen di def benn, munta nekk. Fa inna kulla waxidin laa yajtamiu maa al axar fi amrin min al umur jumlatan waxida. Dégg nga de, mu ne ño kum ci doon ci ñoom ñaar du mos a taseeg moroom ji, du mos a taseeg moroom ji, amul lenn lu leen mën a boole. Wax ñenn wax la koy wax. Mu ne fal Abdu man laa yakunu fiihi min arrububati min arrububiyati wajhun. Jaam mooy kan? Mooy ki nga xam ne wàllu nekkuk Yàlla moom daf caa amul lenn. War rabbu man laa yakunu fiihi min al ubudiyati wajhun. Mu ne ja Yàlla nag mooy kan? Mooy ki nga xam ne moom nekkuk jaam moom daf caa amul lenn, wàllum jaam daf caa amul lenn, benn paar amu ko ci. Mu ne nag kon xamal ne fala yajtamiu ar rabbu wal Abdu abadan. Mu ne kon xamal ne Yàlla ak jaam bi du ñu tase ba abadan, maanaam du ñu bokk, nga xam ne mën na leen a boole ne lii lañu bokk wala nii lañu kiiwa wala nangam, comme nañu waxee nit ak nit ni ñu nekkee benn, wala nit ak bàyyi ba sax boo leen boole am na benn, am na fu ñu daje. Yàlla ak jaam nag dañoo seet la, Yàlla dafa nekk ne Yàlla jaam nekk nii, maanaam bokkuñu dara. Léegi ba tey même ci même jukki bi, te mooy sixième tome bi, boo ñëwee ci page 114, da nga fa fekk mu wax ne sabata wala law sabata saxa an yakuna al aalamu baynahuma fama huwa lana abun. Maanaam Yàlla du bàyyi ci kenn, wala nahnu lahu abna, ñun duñu doomu Yàlla tamit. Maanaam jaam bi ak Yàlla du baay ak doom, ndax baay ak doom dafa am wajhu boo xam ne moo leen boole, te Yàlla ak jaam dañu mënta bokk dara. Mu ne bal huwa rabbu, Yàlla mooy jaam, wa nahnu al abidu, ñun ñooy, astaghfirullah, Yàlla mooy buur, wa nahnu al abidu, ñun ñooy Yàlla, ñun ñooy jaam yi. Fa yatlubuna rabban, fa yatlubuna abidan, Yàlla daf ñuy sàkku ci ñun ñu def ay, ñu nekk ay jaam ci moom. Wa natlubuhu sayidan, ñun ñu koy topp, maanaam ñun dañoo jëm ci moom comme ku jëm ci lan, moom daf ñoo tiim ku tiim jaamam, ñun ñu jëm ci moom ku jëm ci sangam. Daat ci teg aw way nag tawil. Taala an altahdiidi bilfikri walxabar kama jalla an xukmi albasirati walbasar. Yàlla lay tagg, mu ne Yàlla dafa kawe wëlif ñu koy tënk di ko limité ci ay xalaat, maanaam nga mën a xalaat ba daj Yàlla.
Wala nga mën a tënku ci ay wax, ci ay xadiis ak ay Alxuraan ba xam Yàlla ni, maanaam xam ne Yàlla nii la mel, wala Yàlla mooy nàngam, wala Yàlla nàngam. Noonu la ko gis-gisu xol ak gis-gisu bët mënul takk, mënul àtte. Fa laysa lana minhu siwa ma yarumuhu ala kulli xaalin fi dalalaati wal ibar. Fa aclamu anni ma taxaqaqtu gayrahu wa aclamu anni ma calimtu siwa albashar. Lida manaca arrahmanu fi waxyihi ala lisaani rasulillahi fi daatihi nazar. Mu ne mënuma xama xam ba xam Yàlla, man su may xam keneen rek laay xam, maanaam damay xam mbindeef yi waaye duma xam Yàlla bu mukk. Mu ne looloo tax yonent wala bokk Yàlla daati tere ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñuy xool jëmmam ji, maanaam ñuy xalaat ci jëmmam ji. Loolu ñu waxoon ne bu leen xalaat ci Yàlla, xalaat leen ci li mu bind, bu leen xalaat ci ki bind, xalaat leen ci li mu bind. Loolu la indiwaat fii. Waaw, mu ne fa qaala wala taqfu, maanaam wax ji Yàlla wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, loolu lay indiwaat fii. Mu ne fa qaala wala taqfu alladi lasta aaliman bihi fa yakunu naadiruuna ala xatar falam yuladi arrahmanu ilman walam yalid wujudan fa xaqiq min man nahaaka wa man amar. Waaw, fexeel ba xam kan mooy ki nga xam ne moom moo la digal ak ki la tere, te nga xam ne kooka du kenn ku ñu jur, kenn juru ko itam, maanaam jurul kenn, kenn juru ko, amul benn wajhu boo xam ne bokk na ko mbindeef yi. Yàlla dafa nekk Yàlla, jaam yi nekk ay jaam, amul lenn lu leen boole. Kon kii waxul ne wax dëgg wujud mooy lépp, mooy Yàlla de, déedéet. Waaw, am na lu muy wax waxta wujud, loolu nag faaw nga jàngat téere bi ci boppam lan lay wax. Xam nga waxoon nañ ci maanaam 118, 114. Léegi ci même jukki bi noonu boo ñëwee ci 118, 118 da ngay fekk mu lay wax ba ci yàgg mu ne waqad ramaytu bika ala tariqi li taalama mal amru alayhi fa taalama man anta wa man il xaq. Nee na li tax ma lay tasal lii nag di la waxtaanal ci wàllu yi mooy dama bëgg nga xam ne yow yaay kan ak kan mooy Yàlla, maanaam man anta wa man il xaq. Su boobaa fa yatamayyazu mu ràññeeku ar rabbu ki nga xam ne moom mooy Yàlla min al abd ci jaam bi. Dama bëgg nga xam yow yaay kan ak Yàlla mooy kan, nga xam ne yow yaay yow, Yàlla mooy Yàlla, amul lenn lu leen boole. Fa yatamayyazu alxaaliqu, fa yatamayyazu rabbu min al abdi wa ala Allahi qasdu sabil. Waaw, loolu moo ñëw ci albaabu taasi wa sittuun wa thalathamiya, 369e bunt fi maarifati manzili mafatixi xazainil juud. Waaw, léegi nag ki nga xam ne saa su nekk dafay ñëw di leeral di tàqale naan jaam bi jaam la, Yàlla Yàlla la, bokkuñu dara, amul benn wajhu bu leen mën a boole, di ko takkaraat di ko wax lu bare bare bari. Kooka nag xam nga ne wootewul wahdatul wujud boo xam ne mooy Yàlla ak jaam bi benn mbir la, alxaaliq aynul maxluuq wal maxluuq aynul xaaliq, nga xam ne lépp mooy mbir bi, mooy benn mbir la, maanaam Yàlla moom mooy kii bi nangam nangam, wamal kalbu wal xinziir wérut, maanaam amul kenn mënul saxal ci benn téere Ibn Arabi boo xam ne loolu lu ci sax la. Ar rabbu abdun, ar rabbu abdun wala Abdu rabbun, loolu amul fenn fu mu saxee ci benn téere Ibnu Arabi. Waaw, kon lii ñu doon indi dañ ko doon indi pour lan? Pour wone rek échantillon, pour wone ne loolu du jeex ci téere bi. Lii ñuy wax nii ñun, lii ñuy indi nii du jeex ci téere bi. Saa su nekk mi ngi xamle ne lii mooy Yàlla, lii mooy jaam bi, di xamle ay mbir yu xóota xóota xóot nag ci diggante Yàlla ak jaam bi, mais boo xam ne nag du àgg ci ne maanaam Yàlla mooy jaam bi, jaam bi mooy Yàlla, loolu amul ci futuxaat. Léegi ba tey suñu xoolee ci même juzu bi page 124 dañuy fekk muy wax ne fala yajtamiu alxalqu walxaqu abadan fi wajhin min alwujuh. Baat bi laa wax ne bari na ci futuxaat, maanaam mbindeef ak Yàlla abadan duñu daje ci benn wajhu boo loo xam ne mën nañ ko bokk daal.
Fal Abdu abdun li nafsihi war rabbu rabbun li nafsihi. Yàlla jaam jaam la, Yàlla Yàlla la. Mu ne fal ubudiyatu la tasixu illa liman yaarifuha. Ak njaam du wér lu dul ci ki ko xam, te mooy jaam bi. Fa yaalamu annahu laysa fiha min rububiyati shay. Ki ko xam mooy ki nga xam ne xam na ne moom amul ci ak nguur dara, amul ci nekk buur, amu ca dara. Mu ne war rububiyatu la tasixu illa liman yaarifuha, maanaam wàllum nekk Yàlla tamit du wér lu dul ca ka ko xam, te ka ko xam mooy Yàlla, te mooy ka xam ne moom laysa lahu fi l ubudiyati fiha min al ubudiyati shay, mooy ka xam ne moom amul ci wàllum ubudiya, amu ca dara. Kon Yàlla Yàlla la, jaam jaam la, amul benn wëj bu leen mën a boole. Xam nga lii waxoon na ko, waxaate ko, waxaat ko ci beneen juz, waxaat ko ci beneen juz, mi ngi koy waxaat fii ci al juzu sadis. Waaw, affaire na dafa bari ba am na yoo xam ne wàccee nañ ko te jotuñu ko liir ak yu mel noonu, dañ ciy jël ay quelque rek. Maanaam ci alfutuxaat ba tey, ci boo demee ci page 151, ma ngi fay wax ne fama samma mawjudun laysa huwa allah illa anillah. Amul benn mawjud lu am loo xam ne du Yàlla te du ne ci Yàlla lay jóge, la léppam di jóge. Wa ma samma waajibul wujudi li zaatihi illa allah. Amul kenn koo xam ne amam gi am gu war la gu mënta ñàkk lu dul Yàlla. Wama siwaahu fa mawjudun bihi, maanaam keneen ku dul Yàlla yaa ngi amee yow ku am nga, waaye amam gi mi ngi soqi koo ci Yàlla, waaye du ci jëmmam de, du mbir mi ci jëmmi boppam moo am amuk boppam wala moo amaluk boppam, waaye wujudam gi yépp ak nekkam fi lépp ci Yàlla lay bawoo, lépp ci Yàlla lay bawoo. Mu wax ci suufu safxa bi ne su fekkee ne xam nañ loolu nag, alim na qataan anna kulla ma siwa alxaq, lépp lu dul Yàlla, ardun zail wa garadun maasil wala mail, wa annahu wa in ittasafa bilwujudi wa huwa bi hadihi almathabati fi nafsihi fi xukmi almaadum. Mu ne maanaam ki nga xam ne moom mooy almumkin te mooy jaam bi, moom amam gi su fekkee nii la amee, nii la amee, mooy am goo xam ne sa lépp mi ngi bawoo ci keneen, keneen kooku nag mooy ki am amuk boppam te muy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne su fekkee ne noonu la amee nag, kooku daanaka mënees na koo dugal ci atteb ku ñàkk, te kooku kat fala budda min xaafidin yaxfadu alayhi alwujud, faw mu am aji wattu joo xam ne mooy wattu ak amam, walaysa illa allahu taala, te koo koy wattu amam kat Yàlla kese kese la. Loolu mi ngi ko wax ci page boobu di 151 ci juzu sadis. Naka noonu boo xoolee ba tey ci juzu sadis nga dem ci page 305 fi muy waxe albaabul ahad wa thamanuun wa thalathumia, 381 bunt, da nga fay fekk fi manzilati tawxid, manzili tawxid wal jam. Foofu da ngay fekk mu ne walladi yaqumu alayhi dalil anna kulla cheyin siwa Allahi xaadisun, lépp lu dul Yàlla lu bees la, maanaam luy am la, doomu aadama la wala bokk mbindaafoon la, wala walam yakun summa kaana, dafa ñàkkoon daal di am, Yàlla kese fi nekkoon. Fa yanfi dalilu kawnu ma siwa allah fi kaynunati alxaqi alwaajibi alwujudi li zaatihi. Mu ne dalil booba dafay dàq lépp lu dul Yàlla di nekk ci nekkug Yàlla, maanaam lépp lu dul Yàlla mi ngi nekk ci amug Yàlla gi subhaanahu wa taala, waaye amul ci amug boppam, maanaam mënul amal boppam, mënul taxawal boppam, mënul doxal boppam, mënul kiiwal boppam, lépp ci moom lay bawoo, lépp ci moom lay bawoo. Kon benn wujud bi am mooy wujudullah subhaanahu wa taala, leneen lu dul Yàlla sag wujud daanaka mënees naa wax ne sax ñàkk am la, ñàkk am la. Ndax lan?
Ndax Yàlla subhanahu wa taala amam gi ci boppam moom moo lay branché, moom mooy doxal sag am yow. Kon benn am rek mooy taxaw, mooy amug Yàlla. Loolu la tuddee wahdatu wujud. Loolu lay saxal ci téere bi yëpp, waaye dafay dàq diggante Yàlla ak jaam bi ñu am lenn loo xam ne mën nañ leen a boole bañ nekk benn, loolu mënta nekk. Moo tax moom ci ñu contre xulul ak ittihaad boo xam ne dafay tekki ne maanaam ñoo Yàlla dees jaam bi dana mën a dem ba nekk Yàlla ak Yàlla day wàcc ci kaw jaam beeg yooyu daf ko dàq. Moom wax na ci biir Futuxaat ne képp koo xam ne da ngay woote xulul fa diinuhu maalul, kooku diineem dafa sikk, dafa feebar. Waaw, bu dee képp kuy woote ittihaad yow yaa ngi bokk ci ahlul ilhaad, loolu wax na ko ba tàyyi ci biir Futuxaat. Moo tax nag yooyee sax moo tax muy leeral fii fu mu dem rek day leeral nangam ak nangam, waaye am na leneen lu muy woote lu tudd waxtu wujud, mooy li ñu leeral nii. Lii nag su fekkee ne da ngaa gis leneen loo xam dafa wuuteeg moom ci téere bi, nan ngay def? Mooy da ngay jéem a dégg loola nga gis ak jéem koo comparé ak yeneen yi ba xam loola wér na wala déet, ak jéem a liir lu bari ci buntu booba nga xam ne fa nga gisee loola ngir nga mën a comprendre lan lay bëgg a wax ci affaire bi. Loolu moo gën nga seppi benn wax daat koy tuumaal, wala nga dégg ay nit ñuy saaga benn waaye rek nga topp ci di saaga te xamoo li ngay wax lan la. Xam naa ne nag comme ñun suñu waxtu daanaka bariwut, foofu lay yemale taxaw seetlu bi incha allah. Xëy na lii nag wax ju gudd la joo xam ne danañ ci dellusiwaat, te xëy na day nekk wax joo xam ne day bett ñu bare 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 ci wahabiste yeeg yu mel noonu, comme ñoom duñ liir Futuxaat te dañuy koy xëy di ko gàññi, di gont di ko saaga. Xam naa foofu lañ ko yemale ba waxtu laajaat ñu dikkaat ci bu baax a baax a baax incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.